Macha Allah, kàddu yi rafet na. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyuwaat. Yow, li ma lay laaj mooy est-ce que gisoo ni émeutes yi fi amoon au mois de mars ba sénégalais yi génnoon fippu dem toj ay Auchan, est-ce que gisoo ni sénégalais yi dañoo joxewaat beneen message au président Macky Sall, wax que ne dund bi dafa cher, nit ñi dañoo sonn, looloo waral vote bi ndiru ne vote sanction lay ndirool?
Waaw, comme li ma yàgg wax chaque jour rek, xam nga sénégalais fi mu toll nii dañ doon nelaw. Am nag ñoo xam ne dañ doon dund suñu kaw, mooy ñi nga xamante ne ñoo nekk parti au pouvoir. Waaw, ñoom ñoo yeewu woon, ñoo jàpp, ñoom lañ jàppoon ñu yeewu, ñun ñu doon nelaw. Léegi nag ñi yeewu ñoo doon xiiroog ŋaayoo ci seen biir ba daanu ci kaw ñu doon nelaw, ñëpp ne bërët nag faf yeewu. Moo tax te Macky Sall en 2011 mi ngi doon wax si Ablaye Wade a touché la population, on va lui déloger du palais. Loolu moom moo ko wax. Ba pare mu wàññeeku touché population bi. Ñoom dañuy wax benn, dañuy def boo xamante ni tontu nañ seen bopp avant. Affaire de terrorisme bi ñuy wax ci comme ça manifestant yi, Moustapha kii, Moustapha président assemblée bi, Moustapha Niass. Gis nañ ko fi 2011 mu yëkkati xeer sànni. Kon xanaa moom mooy terroriste bu mag bi. Ñoom dañuy tontu seen bopp avant ñoo jëf. Moo tax lépp lu ñu jëf rek ñoom tontu nañ seen bopp avant. Man damay ñaan jeunes yi nañ teel seen làmmiñ yi, ndax xam ni lépp lu ñu wax rek ñoom tontu nañ seen bopp avant. Ndax fu ñu toll bay manifester, ñoom tolloon nañ ci te seen manifestation moo gënoon ñàng.
Waaw. Benn instant nguur boo gis dina mus a follee ko bu mu des nguuru suñu borom. Waaw, fii moom loo gis moom bàyyi day jeex. Dama ne nit ki tamit su la falee yow da ngaa war a rafetal quoi, nga teg ko ci yoon. Waaw, bul tënk nit ñi quoi. Benn instant loolu baaxul parce que Yàlla bi ñu bind sax tënkul nit ñi quoi. Mais benn instant ñoom dinañ gën a tamit xoolaat seen bopp parce que instant yi perte nañ lu bëri, perte nañ ko. Parce que local bi tamit Macky siège yu gën a baax moom perte na ko. Te élection bu mag bi mu ngi ñëw tamit na gën a yokk liggéeyam quoi, parce que su yokkul liggéeyam tamit benn instant gars yi tamit waaw ñu ngi ci kawam quoi.
Macha Allah. Ok, joxal Pape. Pape, damay ñëwaat ci yow. Li may ñëwaatee ci yow mooy yéen seen diwaan bii nii dafa mel ni seen maire bi mooy Fatoumata Ndiaye, moom tamit daa perdre kii. Yow nan nga jàngeete loolu? Lan nga gis ne lan moo ko perdre malgré tamit campagne bu rëy bu mu def ak bilan bi mu doon wax ak yëpp, lan nga gis ne moom moo ko ñàkkloo?
Waaw, moom xam na li ko ñàkkloo. Moom bu toogee dina xam lan moo ko ñàkkloo, ndax li ñuy wax rek nelawatuñu. Fat Bintou vraiment jàmbaar la, suñu yaay la, xamante nañ bu baax, moom xam na moom bu baax, xam naa ko bu baax. Ndax campagnal naa ko ba tey, ànd nañ dem fu ne. Mais doomu aadama liggéey rek moo wóor. Ndax chance bi ñu amoon mooy toog nañ ba élection war a am ñu aj ko, te li ñu toog dafa bari, dafa bari. Loolu kenn ku si nekk waroon nga yoxoo sax liggéey loo xam ne après yow doo am sikki sàkk ci nit ñi. Bu gars yi bu la neexee sax nga dem tëddi, bu nit ñi campagne sama tëddi, parce que gis nga kuy dóore moo mën kuy saaga.
Saaga.
Mais ñun dofuñu, xam nañ bu baax. Salaamaaleykum, élection jub si na, ma taal benn pot lampe, ñaari pot lampe, defe ne maa moom koñ bi wala nit ñi. Déedéet, ñun dofuñu quoi. Fi koo fi jox mu lekk toog, mais bu bés ba jour yi dañuy dem suñ biir urne yi. La ci suñ bopp yi ñun ñoo koy génne def ko ci xel yi. Mais du caaginu dañuy imposer ak xaalis, xaalis yóbbul dara. Ñun instant yi askan bi dañoo sës, dañoo sonn. Day gis koo xam ne billaahi wala day xëy bu waroon a joxe 2000, 1000 francs da koy të. Te ñun ñu toog fi ñëpp ay responsable lañ, ñëpp a ngi jabar, ñu ngi doom. Tey da ngay xëy tey am problème sax dépense, ndax lan? Dëkk bu dëgër, jeunesse bi dañoo jaaxle. Parce que démb Ndiaye lañu fi xeex cag-cag, te pourtant ay jeunesse dong fi ne di liggéey cag-cag. Léegi ñu bëgg a taxaw lañ leen di faagaagal. Ñun dootuñ ci sonn quoi, dootuñu xiiroo, dootuñu ŋaayoo, suñu carte ñoo ko moom. Boo ñu bëggee not fii ñu téye la fii. C'est ça, loolu rek moo ñu ñor.
Vraiment message bi am na solo. Comme ni ma ko waxee, dootuñu xiiroo, dootuñu ŋaayoo. Jeunes yi conscient nañ, dañuy bàyyi ba élection jot ñoo xam yoo yor seen carte, ñu dox nànk dem seen bureau de vote, xam nan la ñuy votel. Loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Sëñ bi, li may ñëwaat ci yow mooy ni ñuy dem ci Géejawaay, ñu gis fa tamit beneen maire bu bees muy Ahmed Aïdara. Te Ahmed Aïdara li ko lancé mooy revue de presse ba Sénégal yëpp xam ko. Te ñi muy doon jànkoonteel politiquement, financièrement yemuñu, parce que ku si mel ni Lat Diop di directeur LONASE, ku ci mel ni Alioune Sall bi nga xam ne moom mooy frère Macky Sall, malgré ça jeunes yi ils ont voté massivement Ahmed Aïdara. Yow foofu noonu ban jàngat nga gis ci loolu?
Waaw, man de lu ma ko jàngatee, lu ma ko xoolee, mbir bi du xaalis quoi léegi. Parce que gars yi, population ils ont marre.
Waaw, parce que bu ñu yaakaaree seen xaalis, ñoo ñuy nax seen bopp, parce que Ahmed Aïdara, dëgg la, moom daf fi nekkal pour askan bi. Ahmed Aïdara day toog, journaliste la boo xam ne fu askan bi amee problème rek day ñëw dugg di wax. Parce que moom déjà Ahmed Aïdara xam na coono askan bi. Xam na loo moo war si askan bi. Parce que tey moom bu jëlee maire bi, au moins suñu xel dina rafet sax, dina au moins dina liggéey. Waaw, mais toog fële lekk sa xaalis ba sa biir ngandal, naan sa glace, te di nelaw fële sa mairie bi, nga ne yow monsieur le maire nga te xamuñu defoo fi dara wala maay nekk directeur, dina affaire de titre du kii quoi, amul sens quoi. Xam ne la moo am sens, ah, c'est la pratique quoi, liggéey moo am sens.
Moo am sens.
Mais pas man directeur la wala lii la, rakk président la, maa yor fii, fekk yow tu n'as rien foutu. Comprendre nga? Loolu taxawul, loolu doxalul dëkk quoi.
Vraiment.
Dëkk lu koy doxal, pratique, jëf moo koy doxal quoi. Même di nga gis benn villageois boo xam ne benn béykat, comprendre, bu am yërmande si askan bi, muy dox si kaw askan bi, di leen di yërëm, di leen di jàppale. Comprendre nga, muy liggéey dëkk bi. Kooku moo gën a am sens koo xam ne directeur LONASE la wala rakk président la wala benn entrepreneur bu mag la. Loolu amul sens, loolu titre la rek. C'est la pratique qui compte quoi.
Qui compte.
Est-ce que comprendre nga? Man loolu laa ko jàngatee. Nañu xam ne sénégalais yi léegi dañoo yeewu. Jeunesse bi dañoo yeewu léegi. Parce que doo doon tëj entreprise yi, ay couvre-feu, ba ñu bëri perte seen alal si seen li ñuy investir, ba liggéey amatul, ñu bëri di taxawaalu. Loolu dafa métti trop quoi.
Vraiment.
Est-ce que comprendre nga? Usines yaa ngi nii, jeunesse yi yaa ngi ay 1000 personnes ñooy taxaw si usine par jour, ay responsabilité, te duñu liggéey. Am na ñoo xam ne dañoo war a joxe dépense, mais da leen të. Bu ñu paree ñu ne ay président, président, loolu amul sens quoi. Macky Sall na xoolaat boppam daal, na xoolaat ñu ko wër. Comprendre nga? Ça m'adresse le président Macky Sall, na xoolaat boppam, xool ñu ko wër. Xool tamit directeurs yi ñu muy teg. Ku nekk a le mérite. Population bu nekk, jeunesse bu nekk am nga mérite, am nga métier. Bu lay jël nan la jël nga liggéey, moo gën ay affaire de politique. Boo toppul sama ginnaaw du ma la jël nga liggéey. Loolu moo fiy daw nag, day bàyyi loolu. Loolu yëpp da nga ko war a dindi.
Vraiment.
Beneen nguur bu ñëwee fii na nga ko dindi, ak beneen jiit bu fi ñëw, ku fi ñëw na nga ko dindi. Nañuy jàppale population bi, nañuy liggéey. Yor Sénégal yomb na. On a beaucoup de richesses. Comprendre nga? Moo gën ñu jël suñu alal ñoom di koy lekk seen biir yi di ngand rek, toog si seen bureau yi toog di géex. Loolu amu fi sens, loolu moo fi jeex. Ku ko defati Yàlla Yàlla wàccee.
Amiin.
Man loolu la am pour ma adressé leen quoi. Ok, merci.
Macha Allah. Macha Allah, ku ko dégg xam ne xol lay waxee, ku ko dégg xam ne bëgg na changement pour Sénégal. Sëñ bi, ñu ñëwaat ci yow. Li ma lay laajaat mooy tey boo amoon benn conseil en tant que jeune wala lenn loo gis ne nguur gi mën na ko def pour redresser waat, dimbaliwaat sénégalais yi, lan lay doon?
Démissionnement. Mu démissionné.
Loolu nga gis yow.
Waaw, ndax gàcce bu gàtt moo gën gàcce bu gudd.
Dëgg la.
Boo demee élection locale, ñu door la zaahiran wa baatinan, ci lu nëbb ak lu feeñ. Boo amee ngor te am, wax ma la nga am xel bu bëri de, nga am tuuti xel rek, bu dee réew bi moo la ñor, war nga xam ni kat réew bi ma fas yéenee jiite, ñi ma fas yéenee jiite ñii ñoo leen doy. Nga woo leen ba ñu ñëw, nga ne leen kat comme Yeewi Askan Wi ngeen woote, askan waa ngi noonu, fexe leen a yeewi. Ndax lii moom dafa ñaaw.
Dafa ñaaw.
Lu tolloog maanaam parti au pouvoir, ñu dóor la dóor yu métti yi, lii góor attanu ko.